Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé. En direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Sarko niroowul ak ñoom dañu bokkul ni fenn. Xoolal sabar yi lay jiin. Ndey Seynabu kaay waay, Ndey Seynabu kaay waay, du ma tàyyi di lay jiin. Juróom ñaari ñaari ku ñu jiin doo fo bilay Zarko kaay waay. Sarko niroowul ak ñoom dañu bokkul ni fenn. Yow niroowul ak ñoom. Soo yoree oto dañuy yorum ndam. Sa oto bu ne sa bagg day réer. Waaye niroowul ak ñoom. Salamati di jaas bilay mati di jaas salamati di jaas waas. Loolu mën na ñàkk.
Lu ne maa doomi garmi yaa ci yow way naa la. Sa yaay da la ñaanal dëgg dëgg doo mën a bon borom garaaw Zarko way naa la. Yow daal doo sondel ba ñu lay ba nga fay. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow Zarko yaay sunu lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Ay taal bi Yàlla taal doo fay. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow Zarko yaay sunu lumière. Bokk yaayu Ndey Seynabu. Yow mel Seynabu way naa la. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow mel yaay sunu lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow déggal Zarko borom Grand Yoff. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow Zar yaay sunu lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Yow taal bi Yàlla taal ñëw na. Ay Yàlla moo la taal doo fay. Yow Zarko yaay sunu lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Borom Grand Yoff, yow Zarko la, man de way naa la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu seet si Zarko mu def open press wala boog bëgg a waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ñooy ay mbokkam, ay fansam, ay am di jàmmam. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu wéyal waxtaan wi. Zarko, nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di kontaan bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi. Ñi ñëw ñëpp ñu ngi leen di masawu, di leen ne kontaan nañu bu baax a baax. Ñi ñëwul aussi xam nañ ni jot moo amul. Li ëpp solo, allo allo, li ëpp solo mooy yéene bi. Ku ci nekk ci ñun xam nañ li mu yéene Zarko mooy ñu dem, Yàlla defal ñu ndam le 27 incha Allah. Di leen wax ni ñun nag, wax dëgg Yàlla, pare nañu pour le 27 incha Allah, pour libérer askanu Grand Yoff, askanu zone 7B de Grand Yoff. Te incha Allah rabbi, bu fekkente ni liggéey rek moo koy maye, di yóbbante suma adversaire rek, di ko ne ku ci gën a liggéey man ak yow, Yàlla na ko sunu borom defal ndam. Di la wax ni am nga combat te di nga xam ni ki ngay bëreel pare na sur tous les plans et ñi ngi xaar le 27 incha Allah ba arbitre soufflé, di nga xam ne ñun waa Grand Yoff dañu ñëw pour jël suñu victoire, indi ko féete ko biir Grand Yoff. Te Mbay Kiling ak Kalang ñoo bokk sonori, mais bokkuñ ni leen di bindee. Mbay, nee naa la ba tàyyi, doomu gaynde du jur muus. Mbay, nee naa la ba tàyyi ko miin woni baakan sa jagi mi jagat, sa jagaani mi jagat, sa ari mi arab, sa arani mi arab. Mbay, su ma jàppee na say mboq daw lonku la, dinaa la dóor dóor ba say mboq daw jël la sama loxo. Combat bi nag dinaa la xamal leen ne egg na ma foo xamante ni du ma ko wax ma Sàmba, du ma ko wax ma Demba, du ma ko wax sax sama yaay, du ma ko wax sax samay doom, du ma ko wax sax samay xarit. Egg na ma foo xamante ni sama bakkan bii nii bii moom laa lay tegal ci làmb ji. Bu fekkente ni mun nga ko jël rek, nga xamante ni yow yaay daan, doo am tous. Mbay, di remercier l'ensemble zone.
Non, balaa ngaa remercier, dañ ciy ñëw. Ñu gis ne tey sa open press, Mbaye Gouy Gui jàpp open press am tey, lan moo waral loolu?
Ce combat nga ñu gis ni open press. Non, man wax dëgg Yàlla, man ëpp jóge woon sax pour def dara. Man dama bëggoon bàyyi ba làmb ji jeex, ba Yàlla defal ñu ndam ba pare. Parce que man fi mu nekk nii du ay wax, du ay woote riir, du ay woote mbooloo laay confirmer. Du loolu moo ma dese ak waa Grand Yoff, parce que man xam naa ni zone 7B de Grand Yoff, man Zarko aw ma fi noon, aw ma fi ennemi. Ñëpp samay gain lañ, ñëpp samay frère lañu. Yaa ngi dégg, muy njaago bi, muy tukulóor bi, muy séeréer bi, muy bambara bi, ñun doomu Grand Yoff lañu.
Mais Zarko, da nga toog diir bu yàgg ñëwoo ci làmb. Ñu ci bari na coow li bari na sa diggante ak Mbaye Gouy Gui, mais est-ce que Zarko dina du perte repère ci làmb ji?
Zarko, c'est un gladiateur, du mus a perte repère ci dara. Boo bugg bu doon tey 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 làmb ji, bu doon tey tey wala suba suba, Mbaye Gouy Gui ak ay mboqam yëpp incha Allah dañuy fori, parce que ñun duñu yóbbu drapeau Grand Yoff di yàq. Kii Zarko bi nga xamante ni moom la am fi mu dal baaxul. Noonu la fa demee, dafa signé ba pare te liirul, noonu la fa demee.
Yaakaar nga ne mën ngaa teg Mbaye Gouy Gui lu metti?
Non, mais yow xanaa da ngeen fàtte man bi may ñëw Mbaye Gouy Gui indiwu ma de. Sénégal dañuy fàtte loolu. Man contrat Baye Mandione laa ñëwee. Man dama ñëwoon, dama décidé woon ñëw pour Grand Yoff. May leen ma rek sama gars yi, pour Grand Yoff, parce que dañu toog Europe dégg ci biir làmb ji, ñuy dégg gox yëpp, Pikine di dégg, Géejawaay di dégg, Caaroy, seen ay doom, seen ay mbër di jël li nga xamante ne alal bi na ci làmb ji, mu metti ñu, ñu xam ne boo doomu Grand Yoff aussi war nañ ci mun a am.
Kon yow li ñu ci déggul turu Grand Yoff moo la metti?
Li ma ci déggul turu Grand Yoff, dégguma ci fenn fenn foo xam ñu ngi koy coow ci Grand Yoff. Au niveau mondial laay waxee nag, waxuma au niveau international, comprendre nga? Foofu laay waxee te foofu noonu fa la ñuy yóbbu turu Grand Yoff incha Allah. Te bu neexee Yàlla, li ñuy wax mooy Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci bis bi, may ñu ndam incha Allah, ndam lu sedd buy.
Ñu ci bàyyi nag, li ñu bëgg a xam mooy sa diggante ak Mbaye Gouy Gui, coow li dafa bàyyi, xas-xas loo bi bàyyi, yéen ñaar règlement de compte dafa am seen diggante.
Règlement de compte, man ak moom du moo du man ak moom, man ak moom du Thiès. Barki Serigne Bamba, xam nga maay wax déggoo ma, nee naa la Kiling ak Kalang noo bokk sonnerie, mais bokku ñu leen bindee. École moo nu boole, mais bokkuñu classe. Barki Serigne Bamba, du làmb man ak moom. Te loolu nekkul loo xamante ni dañ koy wax kacaw kacaw, déedéet, dañ koy confirmer. Fa la ñu toll. Mbaye Gouy Gui ragal bu bon la, maccukatu tuñ la, te ba mu arbitre sifflé dina xam loolu.
Nee na bés ba bu ko neexee sax du andi dara, mën na andi ngembam ak ngeen jàppante yéen ñaar.
Loolu wax dëgg Yàlla moom la concerné. Ñun li nga xamante ni pare nañ ko, xam nañ suñu yaram te xam nañ ni ay athlètes lañu, xam nañ ni man boog dama part personnel, man en âme et conscience, je sais que je suis un professionnel. Xaaruma Mbaye Gouy Gui ci dara, xaaruma keneen ci lenn. Di wax ni aussi tamit ñi ngi wax waa Grand Yoff yëpp, L'ensemble zone 7B de Grand Yoff. Njaago yi, séeréer yi, bambara yi, saraxule yi, joolaa yi, soose yi, mandinke yi, baynunke yi, rawatina nag sama mbokk Haalpulaar yi, parce que Grand Yoff, Grand Yoff, Grand Yoff, boo seetee ba seet Grand Yoff, boo seetee ba seet, c'est l'Afrique en miniature. Xeet boo xalaat mi ngi biir Grand Yoff. Di leen wax ni nag seen doom, seen rax moo xewle. Yéen ñëpp ñu ngi leen wax ngeen ñëw jàpp ci le 27, incha Allah. Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy, ñu ñëwaat fii nii feete ko fi.
Mais est-ce que combat bi mën na am xeex?
Non, yow bul jaaxle, kii par force day xeex. Par force, mu neex ko mu naqari ko, day xeex. Sam waa ji, jëluma combat bi pour ñëw ñu bëre ay mbapat de. Bu fekkente ni mbapat nga entraîné, ah bu yeboo na nga jàngi xeex si 3 jours yi, dinaa la dóor ba nga dawal sa bopp. Lu leer laa la wax. Sëñ bi, ñëw ñu pour xeex de, xanaa da nga dof. Aha, pare loolu de, lu mel ni mbiri laa la wax. Bu fekkente ni say mbokk dañ ne la Zarko day ñëw bëreeg yow kese, ñu ngi lay nax. Di nga xeex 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 ba lépp teppeeku, ñu soog a bëre lu toog man ak yow.
Mais ñu ci bari nag nee nañu Zarko bi ñu gisoon a guy gi, est-ce que mën nañoo gisaat Zarko bu mel noonu?
Li ma bëgg ñu xam rek, li ma bëgg ñu xam rek, man Grand Yoff laa dëkk, Grand Yoff laa juddoo, Grand Yoff laa yaroo. Grand Yoff fii musuma juddu sax ba gis fi ragal. Waxuma la dëkk fi de, juddoo fi musuma ko gis ci àddina. Booy bu ñu ngemboon fii, bu demee tamit da koy joobal, da koy dóor ba mu daanu. Yaa ngi dégg li ñuy wax rek, li ñuy wax rek mooy di wax képp ki nga xamante ni yaay bëggee Zarko, muy supporteru Zarko yi, ñi nga xamante ni dañ may bëggee, ak foo mënti nekk si àddina, foo mënti nekk si àddina, woowuñu kenn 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 ci violence.
Am naa benn yóbbante, Ndeye Mbacke nee na.
Bu ma ba li may wax nii rek, parce que lii nii c'est très important, parce que c'est un message boo xamante ni waa Grand Yoff dama bëgg ñu xam ni ñun ay noble lañu. Grand Yoff, yéen ñëpp na ngeen xam ni ñun waa Grand Yoff bokkuñu ci banlieue, bokkuñu ci banlieue. Li laay war a suuli nañu comporté woo comme ay gentleman, dem ci jouru làmb ji, sañse lu rafet, dem jëli ndam li indi ko fii, incha Allah feete ko. Man loolu laay woo ñëpp, ci loolu laay woo ñëpp. Comprendre nga? Di wax ni nag am na loo xamante ni mi ngi am ci làmb ji, bugguma ñu gis ci Grand Yoff, te xam naa ni duñ ko ci gis, parce que man gisuñ ma ci. Lépp li nga xamante ni mi ngi doon am ci làmb ji, loolu ci làmb la woon rek, après jeex na, bu jeexee jeex na. Waxal ma.
Ci loolu mu wax rek, ñu gis mbëri bu ñu daanee seen supporter yi yàq, bu ñu daanoo seen supporter yi yàq, ba tax na kii di Liss Ndiago jël na ci nga xam benn un an ferme ñu suspendre ko. Est-ce que moom pare na pour loolu wax supporter bi?
Waaw, parce que man loolu seetaan naa ko, les supporters Luis Ndiago yi, loolu waa jàmm gën lañu, waa banlieue, ñun duñu banlieue nag, ay nante lañu. Comprendre nga? Di leen wax nag ñi ngi loolu rafetlu wuñu ko. Stade bi de grâce, ministre bi daf ko def pour les lutteurs. Comprendre nga? Sama gars yi, ñu daan sa mbër, jàppal sa mbër nga yóbbu ko mu dem entraîner ji, liggéey, préparé waat. Nga daan, nga dem féete ci sa koñ. Stade bi bu ñu ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal, yàqaluñu ko ma Samba, yàqaluñu ko ma Demba. Mi ngi nii tey li dal Luis Ndiago, yéene wuñu ko ko, parce que xale bu ndaw la nekk ci yoon, ñu dagg xaalisam aj ko xaw ma 3 ans, un an souci. Xam nga loolu noonu ak léegi moom fan la jëm? Loolu ay supporters ñoo ko yóbbee. Man nag Yàlla dimbali na ma ba aw ma supporters yu mel noonu. Comprendre nga? Samay supporters musuñu dem stade ba yàqu, parce que ay noble lañu. Dañuy dem stade, suñu mbër muy Zarko, ñu jiital ko, ñaanal ko ak xol yu sedd guy, yóbbu ko ba stade, mu indil leen ndam li, parce que nekkul yéen sasu leen ma lu diis. Man bu ngeen ma sasoon lu diis, benn jour ma war a xeex ak cinq wala six personnes, d'accord, mais benn nit, mbay guy gi, mais mbay guy gi mënuñoo teree fayeeku, sëñ bi, mënul ne, c'est impossible.
Mais mbay guy gi dégg naa ko ci biir waxam, nee na du fi ñëw sax di xeexante ak yow nga koy yàpp wala nga am foo koy teg, dalay jàpp daan la.
Bi ma dalee bëre ba léegi 12 ans presque, mosoo gis góor bu ma dirigé. Te moom c'est les cadets de mes soucis. Mbay guy gi moom après lay comprendre, moom xam nga kañ lay comprendre? Le 28 bu yeewoo si lay comprendre, incha Allah.
Mais dama lay gis ngay wax ak détermination, lan la?
Parce que indi wu ma man li ma liggéey du pour mbay guy gi, parce que man dama pare, xam naa la lan moo may xaar, xam naa li nga xamante ni moom la waa Grand Yoff di xaar. Moo tax boo gisee tey open press bi nu mu demee nii, xaaruma kenn ci lenn li. Billaahi wallaahi wataalaahi, mbay guy gi bu neexee Yàlla, ah bu ci Yàlla àndee, dama koy jàpp daan ko, incha Allah, ñibbi fii biir Grand Yoff. Tuuti ci li may def.
Ndeye Mbacke moo ma yóbbante, nee na ndox du jéggi pax.
Sànq ba léegi moo ngi lay dégg, yaa ngi wax moom andiwu la te mbay guy gi teew.
Moom dafa bokk ci sama yoon, sama jaar-jaar la. Munuma ko bañ a jaar, munuma bañ a jaar ci moom. Confirme yoonu confirmation la te dañuy confirmer incha Allah jàll dem jëli bàyyi ma ñoon jëli leneen ak leneen li ñu moom ci làmb ji dañ koy téye, loolu kenn duñu ko yàqal. Di wax ni ñi ngi wax waa l'ensemble zone 7B, di wax ñi nga xamante ni les autorités yi nga xamante ni ñi ngi biir Grand Yoff, ku ci mel ni Khalifa Sall, Khalifa Ababacar Sall, ñu ngi koy woo ci journée bi, di woo monsieur Modio ci journée bi, di woo Bass son secrétaire, di woo maître Babacar Seye, di ko woo ci combat bi, di woo Waré Fall pharmacie, di woo Cheikh Bakhoum, di woo Cheikh Bakhoum bu baax ci combat bi, di woo aussi sama gayen, sama xarit, sama genn wàll, Aline Badara Kébé, ñu ngi koy woo di ko xaar bu baax a baax, di woo di ko xam ko moom mooy président bi, ci moom la ñuy jiitoo lépp. Di wax aussi tamit sama copain bi ma solal Dakar Sport, Dakar Sport Nutrine, di leen woo aussi ci combat bi, di woo njaago yi, waa Baseeral, waa Këllëkis, di woo ñëpp, di woo waa Bignona, di woo sama mbokku séeréer yi, sama mbokku séeréer yi, sama mbokku njaago yi.
Zarko, sa retour ci wàllu mobilisation, fan nga ci toll?
Sama waa ji, dama ni la gars yi dinañ gis lu doy waar. Waa Grand Yoff bu ñu dugg see, waa Medina dañuy génn xajal ñu bañ toog ba pare. Loolu par force la.
Nee na moom foofu pied pied dans l'eau la.
Déggoo ma de, bu ma ñëwee man Zarko, bu ma ñëwee ak waa Grand Yoff, barki Serigne Saliou, waa Medina dañuy jóg xajal ñu ñu toog, dañ nuy xaar. Ñooñu dañ nuy xaar, dañuy yox jëli ko, dañ nuy xaar par force.
Nee na daal en tout cas midi moom boo yéexee midi lay tëj stade.
Déggoo ma de, man bu ma ñëwoon 17h30 sax, ñoom bu ñu ñëwee ñun dañuy, ñoom dañuy jóg, ñun ñu toog. Xaa déggoo ma, 17h30 bu ma ko génnoon fii dem egg 19h, ñoom dañuy jóg, ñun ñu toog ba pare.
Noo ko waxee woon sànq ci pël saa ari?
Mbimami sa ari mi arat, sa arani mi arat, sa jaggi mi jagat, sa jagani mi jagat. E mbay guy si mi jaggi boy, si mi jaggi wondiri kamil yo sehil maɓe foof nawma a heɓata haydara boy. Onon bandiraɓe haalpulaar en ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. Di wax aussi fi may tëjee rek mooy sama mbokku mbër yi ñi nga xamante ni boobu ba léegi, ah boobu ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñi ngi dàq si ko, ñi ngi jàpp ci combat bi. Di remercier aussi suma benn grand Félix, grand Félix Gomis, borom tànneem, ñu ngi koy remercier bu baax. Di remercier aussi ñoom Assane, di remercier.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.